Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi topp Rafah TV di rafet lu baax seen ànd ak Rafah TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, ñu dikk ak yéen ci naafila gi ñu baaxoo ànd ak yéen. Naafila gi ñu ngi ko toxale ci Xuratul Ayni bu Serigne Souhaïbou Mbacké, guddik 22 fan, ñu war cee julli ñaari rakka di benn sëlmal, rakka bu ne Fatiha benn yoon, Sabisma ñetti yoon, Inaan salnaawu ñetti yoon, Xul wallaahu axat ñetti yoon, Xulonsu bi rabbil falaxi ñetti yoon, Xulonsu bi rabbil naasi ñetti yoon. Ñu baamtul leen ko: ñaari rakka, rakka bu ne Fatiha benn yoon, Sabisma ñetti yoon, Inaan salnaawu ñetti yoon, Xul wallaahu axat ñetti yoon, Xulonsu bi rabbil falaxi ñetti yoon, Xulonsu bi rabbil naasi ñetti yoon. Ñu di leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci beneen naafila. Jërë ngeen jëf.